Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partage, de commentaires. Mbokk yi, du ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, révélation ànd si ak patriotes yi, waaye ay information yoo xam ne jamono bi nag daan nay jib jëm si mbirum Aliou Sall mi nga xam ne doon nañ ko tudd si coow lu fi jàlloon. Loolu nag dafa mel ni nag jibaat na, waaye bi la yoon nag boo matuwul, boo wattuwul, dina gën a jéggi dayo, waaye dina gën a leer si ay mbiram, ay milliards yoo xam ne ñu ngi koy tudd scandale. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Moom Aliou Sall, gars yi bi ñuy nekk si opposition bi lañu ko doon joxoñ baaraam ak tuuma. Jamono bii nag ñu ngi si pouvoir bi. Mu mel ni nag mbir yi boo wattuwul dina leer. Di leen si ñëw, mbokk yi, si vidéo bi ak ay révélation yu am solo. Mbirum Wally Ballago Seck moom it ay mbiram di leen si ñëw. Comme li Sénégal yu bari bari di wax, coow li nekkul moom ak premier ministre Ousmane Sonko wala Wally ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, non, waaye coow li moom la ak yoon. Di leen si ñëw, mbokk yi, si vidéo bi ak ay révélation yu ama ama am solo.
Exclusif, affaire Petrotim, le parquet financier lâche une bombe. Aliou Sall au cœur d'un scandale sismique, le juge désigné, l'étau se resserre. Li exclusive la, Libération moo ko indi. Mbirum Aliou Sall ak Petrotim, yàgg nañ ko wax. Son excellence Ousmane Sonko bi mu nekk ci opposition bi la ko doon dénoncé. Jaxat-jaxatee liñ jaxat-jaxatee industrie yi nekk ci biir Sénégal, rawatina Petrotim, ñu tudd ci Aliou Sall ba doon ko Sénégal yi doon ko réclamer 6 000 milliards. Ku nekk ci Sénégal yi doon wax ne 6 000 milliards yi buñ ko séddoo, ku nekk dina mi ngi laaj 400 000, mi ngi koy laaj ak Aliou Sall. Boobaak léegi mi ngi koy wedd di ko miim, waaye mbir mi mel na ne nag fi mu ne nii mel na ne ab bombe sismique, maanaam bombe atomique, ndax nee nañ daal parquet financier bi génn na ab bombe mu jëm ci affaire Petrotim ak Aliou Sall. Aliou Sall nag mel na ne nee nañ mi ngi nekk ci xolub benn scandale bu mag, scandale sismique boo xam ne day moom daal yëngal na àdduna daal, noonu laa ko mën a waxee. Benn juge bi ko war a topp nag moom désigné nañ ko ba noppi, maanaam teg nañ ko ba toppi. Man war na ne daal Aliou Sall mi ngi ci ay guddi yoo xam ne bët yi bët setagul. Jërëjëf, def ngeen baal ñu wax yéen Yàlla boole.
Di ñëw tuddi rek ci dossier woykat ak musique boobu ñuy wax Wally Seck. Ñun nag moom daanaka Wally Seck sax taxul mu intéressé ñu noonu, waaye dossier moom dafa am ñu ko bëgg a traité traitement spécial bu bokk ak yi ñuy traité yeneen dossier yi. Loolu nag moo tax ñu ne faaw ñu sànni si kàddu tuuti, ndax Wally Seck amut problème ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amut problème ak président Ousmane Sonko, amut problème ak waa Pastef. Dontu la nag Wally moom bëggut Pastef, moom ca kulunaay la faroon, waaye lii nag bokkut ak mbiram ay Pastef ak APR ak nangam. Wally Seck, justice bu Sénégal moom la amat problème. Dafa am benn rapport boo xam ne waa CENTIF ñoo ko def. CENTIF mooy kër gi nga xam ne nguuru Sénégal moo ko fi samp, te du nguur gii nag nekk fi, maanaam nguur ya jiitu ñoo ko fi sampoon ngir lan? Ñuy saytu wàllum alal yi dugg ak a génn ci compte yi ak ci réew mi, di ko lëñbët, di xam li nga xam ne moo ci jaar yoon ak li jaarul yoon, di xool li yenu maanaa ak li yenuwul maanaa. Dañoo gis nag ay xaalis yu dugg ak génn ci compte Wally Seck yi yoo xam ne yenuwut maanaa. Mooy li ñuy wax naan amul lu koy justifier, mooy li yenuwut maanaa, mooy xaalis boo xam ne dañoo toog rek muy ab montant bu am solo di dugg ak génn ci compte yi Wally Seck yi te yenuwut maanaa. Loolu Moom la ko justice. Xam nga ñoom waxuñ ne Wally dafa def wala defut, loolu kenn waxagut ko. Li ñu wax rek mooy am na 125 milliards yoo xam ne moom la ñuy toppee kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Bokk na ci lañ leen mandat dépôt, donc la ñoom biñ leen mandat dépôt am na yeneen dossier sax yu leen fa fekk, mais li taxoon ñu jàpp leen mooy mbirum 125 milliards yi, 125 milliards. Te rapport boobu defuñ ko sax si nguurug Diomaye Faye ak Sonko, ñu ngi ko def ca nguurug Macky Sall. Macky tegoon ci concum. Léegi dafa am beneen rapport bu ñuy wax complémentaire, mooy rapport bu ñëw ngir mottali la bële tàmbali woon. Boobu nag moo jàppalu juróom benn nit ak Wally Seck, ne ñoom dañoo gis ci alal jooju am si loo xam ne dafa dugg ci seen compte ak génn te yenn wut, maanaam mooy amul lu koy justifier. Léegi waa CENTIF jaaree ko ci loxol kii di procureur bi nga xam ne mooy toppalu gaay yi, ne nañ leen woo ñu ñëw leeral. Léegi leer kaay leeral lan moo fi jaar nga ne suspendre na lépp luy sama maanaam activité musicale. Loolu sax moom loolu ceebu jënam la, loolu ñun amuñ ci problème. Suspendre sa activité musicale ak ñàkk ko suspendre, loolu c'est pas notre problème. Ñun suñ problème mooy suñ alal ji lubu nañ ko lubarti delloo ko ci konti askan wi. Loolu ñun moo ñor. Mais te ñu ne la kaay leeral, xanaa yow kon dafa am loo def ba mu wóor la ne boo demee doo dellu si. Lan mooy problème bi? Kaay leeral lan moo si jar nga ne suspendre naa sama activité musicale. Xanaa yow daf la wóor ne dafa am loo lubal loo xam ne boo demee wóor na ne doo dellu si. Nga ne kon ma njëkkantoo suspendre. Te live bu Wally Seck def dafa bëri ay manipulation. Man sax dont la man live am duma ko seetaan, man awma sax mboolem compte boo xam ne Wally mu ngi fa awma ko, mais lii def maanaam li ñuy wax buzz foo dugg moom ngay gis. Gis naa ñu dagg ci ay dagg muy dugal di wax ne ay sama yaay nii, sama papa nii, sama mag nii, sama nangam, xam nga di dugal ay émotion daal.
En tout cas de dossier kàkkatar yëpp dinañ jóg dox de, dinañ jóg daw de. Billaay dossier yi doon raam yëpp, dossier yëpp dinañ ko àtte. Waaw, dañ doon tappale rek. Xam nga waa jéeg leeram bu sori boobu sa waay, naka lay ministre di nekk ci ab république, ah, yor fonction boo xamante ni c'est politique. Yow nga ni kenn du ma diriger, kenn du ma wax nii, kenn du ma wax naa, mel ni aussi que benn procureur bu nekk en service nga quoi. Ah non, Ousmane Diagne yaboon nañu, waaye Yàlla baax na quoi. Waaw, nañ faxas dossier yi rek te accéléré ko mu gaaw. Dossier yi moom dafa war a rapide parce que rapport yi pare na, amatu fi enquête jëm ginnaaw suba. Waaw, na leen jàpp ñoom ñëpp.